Jour nga ñëw changer avis. Lii moo tax ma bàyyi ko. Guy gi kii du lii dong la ma def de. Màggal Tuubaa jot na, ma solu ba jekk, ñuy solu di simeek, mu jékki-jékki saay rek mer. Sama mbokk yépp a ngi toog. Bu dee li may wax du dëgg, barki Seydina Muhammad, sama papa ji dee nii, sama jëkkëru bàjjen bi dee, Yàlla naa ko fekk ji ci armeer yi. Sama mbokk yépp toog, ma solu, soluwaat, soluwaat, mu mer. Ma ne ko: "Yow, lan moo la dal?" Mu mer ba énervé. Papaam moo mujjee dugg ci biir néeg bi, fekk ma ma toog. Samay mbokk yépp a ngi toog. Bu dee li may wax du dëgg, barki Alxuraanu Karim, Yàlla bu ma fekkee déwén. Mu ne ma: "Kii dafa bon, kii dafa soxor, dafa iñaan." Ma ne ko: "Solootuma." Mu ne ma: "Da ngay génn nga solu, parce que kii dafa soxor." Dem àq ji ko, wax ko lu ne. Nga ne kooku sa xarit la. Sa xarit, mbégteem daa war a nekk sa mbégte. Sa bànneexam dafa war a nekk sa bànneex. Sa naqar dafa war a nekk naqaram. Kii daf may dund xeetu dund yoo xam ne dama naan carrément ndax lii diggante xarit la ak xarit. Loo am bu tayee mu dem wuti ko. Guy gi, man bi ma jëndee xaj, même pas un mois, dama ko woon ne ko jënd naa xaj, mu dem jëndi ay xaj. Lu ma jënd ne lii maa ko jënd, bu subaa da koy dem jëndi. Mais jàppewuma ko jalousie, musuma ci iñaan. Dama jàpp ni sama xarit la, daf maa bëgg, te lu ma jënd dama koy wan. Mais trop c'est trop. Lii kenn xamatul lu muy nduru. Te bu ma toppoon waxu sénégalais yi, bàyyi naa ko. Fan laa toog ñuy histoire, am ku génn ne ma: "Kii boo xamoon lim la def, di nga ko bàyyi te Yàlla tax. Fii nga xulloog moom, mu dem rayali la béy bu ñuul, suul ko pour ngay wax ba koroog yombal xiyaam di la xattal." Léegi nag li ma bëgg a laaj mooy bu fekkee loolu dëgg la wala du dëgg, na génne kaamil dóor ci loxoom ne lii du dëgg, ndax du ko mës a waat ci àddunaam. Du ko mës a waat. Ma boole lu ma neex ak li ma naqari. Xam nga la laa tontu nit ñi? Sama xarit la, yoonu kenn nekku ci. Ndax man guy gi, bu may ànd ak yow damay mel ni ku lay jaamu. Su may ànd ak yow, lu ma nit wax duma ko gëm. Su may ànd ak yow, damay ànd ak yow rek te Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg? Te lim ma wax leen benn affaire pour ñu xam ko. Ma ragaluma te ragal nekkut ci man. Te waajuma bay ragal. Fi ma juddoo ragal amu fa. Fi ma yaroo ragal amu fa. Man duma ragal. Am lu may jomm ak am lu may seet te am ay nawle ci réew mi moo ma tee débarqué. Te réew mi dafa changé. Te barki Seydina Mohamed, pour te dire, yéen ngeen wax, man ma wax, dérangé wu ma, mais daf ma apporter lu dara. Man guy gi aw ma ku ma àndal mu apporter ma. Man maa leen di apporter parce que man sama xol bu rafet moo tax nit ñi topp ma. Sama jëmm ji dafa xeebu, waaye sama xol dafa rafet guy gi. Man ànduma kenn ci fitna, ànduma kenn ci lu ñàkk fayda, ànduma kenn ci lu matadi, ànduma kenn ci lu doyadi. Su may ànd ak yow, boo amee problème maa ci gën, soo amee naqar maa ci gën. Zal Mbaye ak Nogoy Kara mi, su ma neexoon tey bañ leen tëjee, ma ne leen ay xarit dong lañ, wan leen ginnaaw. Chaque weer 100 000 francs laay dugal. Balaa weer bee dee ñu ne ma xaalis bi jeex na, ma dugalaat xaalis. Teg ci di leen toppatoo, di leen toppatoo ba ñu génn prison. Te Nogay Kara bokkuma ak moom ci Aadama ak Awa. Zal Mbaye bokkuma ak moom ci Aadama ak may nit booy ànd ak sa doomu Aadama. Ngeen ànd te Yàlla rek tax, bu amee problème war ngaa dee ci moom. War ngaa jooy ci moom. War ngaa souffrir ci moom, parce que ànd dafa neex. Ñëw leen ñu ànd ci jàmm ak salaam. Munoo leen ko, ku nekk toog sa kër. Li may wax nag te di ko wax mooy lan? Duma nangu acharnement. Duma nangu wax ju ñaaw, duma wax nangu jëf ju ñaaw. Te duma nangu it xaste. Duma xas kenn, duma wax lu ñaaw, duma yàq sama moroom keteme, duma jël sama vie wu moroom dóor ko ci taabal bi, xalaatuma ko ci àddina. Waaye nag kenn duma xas, kenn duma wax lu ñaaw, kenn duma jëf-jëf ju ñaaw. Ndax dëkk bi dafa am yoon. Te bët bu rusul toj. Internet bi li muy rëy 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 rëy, ñun rek la ñuy dégg. Parce que dañuy ànd waaye bégguñu, dañuy ànd waaye bëggantewuñu, dañuy ànd waaye xol yi laabul. Nit bu sa xol rafetul, da ngay dem nga toogee nele, nga bàyyi ñi seen xol rafet ñu ànd. Ñoom ñooñu ñëpp kenn du sama xarit, duñ samay ami d'enfance. Ku ma ci xam bu matee 6 ans, 7 ans si la yam. Ànduma ak moom, ànduma ak ñoom depuis xale, dañoo ànd nii rek. Man samay ami d'enfance ak suñu koñ. Waaye nit day ànd ak yow ba ànd ak yow ci ànd ami d'enfance, nga jàpp ko te Yàlla rek tax. Waaye booy ànd ak nit nga dem ba xam ne nit ki bëggu la, li war mooy nga bàyyi. Man kenn neew ma bàyyil, man maa xool, xoolaat, xool action yi, xoolaat ba mu doy ma, ma bàyyi. Parce que tamit booy ànd ak nit te apporteelu la dara, bu fa jógee du fa wàññi dara. Te trop c'est trop. Li ma bëgg nag di ko wax mooy Sama dernière kàddu mooy nañ ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, bu ma deelee sax buñ ma jaale. Ndax dama leen a bàyyi. Ndax ma bàyyi leen du leen wàññi dara, man it ñu bàyyi ma du ma wàññi dara. Waaye fii ànd amatu fi. Gis nga dof bi dafa yeewu, gis nga dof bi daa sang boppam, gis nga dof bi daa dem faan ñu raxas tatam ba mu normal, mu dellu si ci biir nit ñi. Dafa xippi tey xool te xàmme bu baax a baax ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Damaa dem ba xam ni kii may àndal bugguma. Li ma dund ak moom duma ko wax, dund naa ak moom dund yu méttee méttee méttee, maa dem ba bëggatuma ko ànd ak moom. Na ma bàyyi te képp kuy mbokkam nee ko Mame Ndiaye Savon nee na bàyyi na la, suur na la, àndal ak sa ñi nga mën a àndal, parce que dërëm ak dërëm ñooy ànd. Na ma bàyyi te Yàlla rek tax. Waxante lu ñaaw nag amul sens. Sama wax li may wax mooy ku lu ma waay xamal dóoral ci taabul bi, ku yor sama preuve bu ma baal. Loolu bi ma koy wax boobu mat na ay at. Àdduna du yàgg nag ba ma toog fenn di ko yàq, àdduna du yàgg ba ma wax ko wax bu ñaaw, àdduna du yàgg ba ma jàkkaarloog moom rek wax ko lu bon, xalaatuma ko. Mais nag ça c'est fii dafa doy.
Mais sénégalais yu bari ñoom li leen jaaxal mooy tey yéen ñaar seen diggante mu mel ni jël nga sax sa doom may ko ko. Ñu bari tey gisoon relation bu tax tey mbir yi demee nii, sénégalais yu bari dañuy posé wu question que lii est-ce que réellement naturel la.
Guy gi dama doon ànd ak moom te Yàlla rek tax. Kii ma doon àndal apporté lu ma dara. Moom moo tax sax li gën a yokk tax ma suur natt. Moom moo yokk tax ma suur natt. Parce que natt ku koy yor sa xaalis lañ la fay jox. May ñu la saraxuñ la, dañuy dajale sa xaalis jox la ko. Mais buñ lay jox natt sax day mel ni sii que ni yow dañ la koy may wala dañ la koy sarax. Te fii ku bokk natt sa xaalis la, ku bokk natt yow yaa ko de. Natt du da ngay teggil nit ki pour dimbali ko. Fii koo fi teggil xaalisam nga ko teggil, koo fi may xaalisam nga fi nga ko jox. Mayuma saraxuma, mayuma saraxuma. Teraanga la ñu sekkoon en tant que ay xarit. Teraanga googu Yàlla na ci Yàlla def xéwal, may naa ko ko, bàyyi naa ko ak moom. Lu golo xam jamono ji na bootee doomam. Mais nit boo nee da nga koo bàyyi, bul toog ci internet bi di ko sëte. Na ma bàyyi te Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg? Ci papaam nag laa jëm pour sénégalais yi déglu. Bi ma lay xam Fanta mu xamu la, Fanta mu maîtriser wu la, man maa la gën a maîtriser. Ragaluma la lu toll ni tarafatal ay ni. Yow xam nga ni gaynde gu nekk ci yow bu ko raw mi ngi ci man. Loo génn wax suba ba jant soow dinaa dóor ci taabul bi loo xam ne réew mi day daanu. Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Fallou rek laa yaakaar, Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mareem bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Gaynde gu ne ci yow bi ne ci man moo gën a mag, ndax yow gaynde gu ndaw nga te man maay gaynde gu mag ji dugg ci pàq aan litt gaynde yi loqat leen génnaat tël bunt bi dem sama yoon. Li ma bëgg nag nga xam ko mooy sa menace yooyu ngay def danga koy yemale ci xale yu mucc amut yi. Waaye man guy gi dar gi laa, xale yi ci man la ñuy jàngee te yow il se connaît très bien, moi je connais très bien. Bu yeboo nag carrément ñi ngay napp nga génn ci Mame Ndiaye Savon ba mu set, ndax ragaluma la toll ni tarafatal ay ni sa doom joojoo la ragal, moom mi ngay tëj mu toog, waaye du man mii nii man jëpp la jéeri mii nga xam ne addiyaa ngoyaan bu ma ci lekk dagan na maa yaay Sëriñ Fallou, faalewu ma la lu toll ni tarafatal ay ni. Loolu laa bëgg rek message bu may jàllale pour yow nga xam ni man mii toog lijjantiwuma la.
D'accord. Tey affaire bi mu amee ñu gis ci ku mel ni Adji Mass génn, sénégalais yu bari ni Adji Mass tey moo génn di wax, Adji Mass est-ce que nekkul seen diggante, ñenn ñi ne Adji Mass sax yaa ko yebal muy wax. Le cas de Adji Mass ak coow li ni mu tourné ci kawam.
Adji Mass moo ma mag, Adji Mass moo ma mag, waaye sama làmmiñ moo mag Adji Mass. Man du ma yebal kenn ci kenn mu taxaw di wax, ndax li ma mën a wax Adji Mass mënu koo wax. Xam nga fi mu ne dañ ne guerre dafa am ci Israël, xaw ma fii ak mooy Palestine, dañoo am guerre. Man maay États-Unis, bombe bu mag bi maa ko yor. Adji Mass duma ko yabal ndax magum jëmm la, magu boppam la. Adji Mass ba ñuy coow fekkewu ko, ba ñuy histoire fekkewu fa, bi ma la dalee expliquer ba tey dama la ne Adji Mass fekke na ko. Adji Mass dafa baax tellement que dafa mën a maîtriser, moo tax ñu yëf ko, ñu sëf ko coow li. Adji Mass yoonam nekkut ci coow li, fekkewul histoire bi, fekkewul tëju ñoom Zal Mbaye, ñëwul ci tribunal, ñëwaanul ci tribunal, fekkewul dara. Est-ce que yaa ngi dégg guy gi? Kon Adji Mass yoonam nekku ci, te man yabaluma Adji Mass, ndax Adji Mass maa ko dàq wax, maa gën a xam nu ñuy waxee, maa gën a xam nu ñuy tëggee. Adji Mass yoonam nekkul ci coow li. Li ma koy wax nag te di ko wax mooy ça c'est fii dafa jeex. Adji Mass na arrêté, na bàyyi.
Na bàyyi, na arrêté, buñ ko wax na toog mu muñ. Mais man moom ragaluma leen lu toll ni tarafatal ay ne pour ñoom ñu xam ko. Waaw kay.
Par rapport ak actuellement fi réew mi toll, yaa ngi koy wax ak ñoom Zal Mbaye, seen libération bi ak li taxoon ñu jàpp leen, ndax tey sénégalais yi mën nañu xaar bientôt calme ak jàmm ak salaam par rapport ak comme la fi amoon? Te à chaque fois dañuy wax ni Mame Ndiaye coow bu amee internet, ñëpp dañ naan seen Mame Ndiaye, ñëpp def la cible. Tey ndax jotul Mame Ndiaye toog gérer moom ak njabootam ak fameem, bañ di dugg ci yenn détails yi?
Guy gi, loolu dëgg la, mais nit ñi bu ñu ñëwee ci yow, mënoo leen a dàq. Te xale yi dofuñu, xam nañ ku ñuy àndal, xam nañ kuñ dul àndal, xam nañ ku baax, xam nañ ku bon. Xale yi kenn du leen def looloo xam ne waruloo leen ko def loo. Est-ce que yaa ngi dégg? Xale yi dañ maa bëgg te Yàlla rek a tax, parce que bu ñu amee problème maa ci gën. Li ma am lekkuma bàyyi ko, seetaanuma leen benn yoon. Looloo tax xale yi topp ma di ànd ak man. Te ku ànd ak man, boo amee problème ma faj ko. Mais boo baaxee, nit ñi dañ lay topp. Soo bonee, xale yi du ñu ànd ak yow. Kuy mere, mereel sa kër. Wax fa dëgg Yàlla, wax amatul ci réew mi. Ah.
D'accord, am na solo. Ñu ngi lay jaale nag sa jëkkëru bàjjan bi nga xamante ne moo fi jógee, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Maam, looy tàggatoo?
Maa ngi sant sénégalais yëpp, di leen baalu àq, di leen ne Mame Ndiaye Savon taalatul live am bi pour cottante wala di histoire wala di wax n'importe quoi, déedéet. Sama live bi bu ma ko taalatee damay jaay, xullootuma, rayantew ma ci sama live bi, moo tax may interview. Parce que dafa am kilifa yoo xam ne dañ may seetaan, am ñoo xam ne dañ maa bëgg te Yàlla tax, am ñoo xam ne bu ma jooyee ñu jooy, am ñoo xam ne bu ma reetaanee ñu reetaan. Kon awma lenn loo xam ne dama koy prouver fii wala may taxaw di ko def wala may taxaw di ko wax, moo tax may interview. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di wax ci réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Yàlla na ñëpp am jàmm, ñi mën a ànd Yàlla nañu ànd, ñi mënta ànd nañu bàyyante te Yàlla rek tax, di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq te darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mais ñoom Zal Mbaye génn nañ bientôt, lan la ñu mën a xaar? Parce que gisoon nañ nga lancé benn cagnotte.
Cagnotte bi, incha Allahu rabbi, suba laa koy def bu neexee Yàlla. Suba laa leen defal cagnotte pour nàmpaay. Nàmpaay boo xam ne sénégalais yi dañ leen koy jox pour ñu lu ñu jot a tëdd fee muy 3 mois yi ñu mën a am ci lu ñu def. Maa ngi jéggalu bu baax tey sant Yàlla di julli ci yonent bi.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.